Mbokku auditeur ak lecteur YouTube yi nga xam ne yéen a ngi ni déglu gaynde Macky Sall gi nga xam ne mi ngi nekk ci département Dagana, juddoo ci Waalo, nekk le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck. Xam ngeen ni démb dey dafa indi benn mbégte ci Jawaar, ndax seen projet dédommagement boobu nga xam ni topp nan ko ci ay at yu bare. Faly Seck décanté na ko ba démb jot na xaalis bi. Xaalis bi dugg na ci compte Faly Seck, mu toll ci 1 milliard 790 millions yu nga xam ni maanaam Jawaar ak xën daanu ko jot. Moo tax démb dey waa Jawaar woo nanu nu jëm foofu. Ba nu ñëwet, wax dëgg Yàlla, ñaari dëkk yépp daje nanu waxtaan ci xaalis boobu, dal di maanaam sargal Faly Seck, ñaanal Faly Seck, di ko waxal ni ko yàlla na fi yàgg te wér. Ba nu ñëw sax di dugg contentement ak mbégte dëkk ba, dañu jël ay sagar lalal nu ko bu nu jaar fi mu mel na tappi, dinu xamal daal ni Faly Seck mi doom ju mat doom la, te wax dëgg Yàlla ya tasul seen yaakaar, ndax at yi yépp nu weesu ñoom seen ay njël daanaka këppoon nañ ko ci ñàkk ju nga xam ni ñàkk ju metti la, amul fuñ ko teg ko. Te ñoom xamal nañ ni maanaam daal loolu sax da leen juraloon, ndax xam ngeen ni mbay mi doxul ci at yi nga xam ni moom lañu weesu. Waa Jawaar ak chef de village ba ak waa xën moo ñëpp dal di fa daje démb, dal di sargal ki nga xam ni mooy Faly Seck, ñaanal ko ci li nga xam ni indi na ko ci Jawaar. Dina xamal ni maanaam ñu bare doxoon nañ ko, wante biñ ko doxee mën nu ci woon dara. Seen doom ji nga xam ni mat na tudd, mat na tabaski, mooy Faly Seck. Faly Seck moom moo dox loolu, moo tax waa Jawaar di ko ñaanal ni Faly Seck yàlla na fi yàgg te wér. Faly Seck mooy faj jàngoro doomu aadama yi. Jawaar démb sargal nan ko, dal di ko tàccu, maanaam dal di ko feccal, jëfal ko loolu lépp. Faly Seck xol dal di fa sedd weec, xol dal di fa set, maanaam xol daal di fa sedd guy. Ba léegi rek nu leen di xamal ni ki nga xam ni mooy Faly Seck, maanaam gaynde Macky Sall gi Ross Béthio mi ngi ciy tas tasar, ndax maanaam programme assainissement bi nga xam ni tëggoon nañ ko doon ko wax, gars yi naan Faly Seck day xalaat wala day gént. Projet booba mën na leen xamal ni dëgg la, ndax démb si Ross Béthio si la ñu jëf lancement bi, maanaam sa mairie. Te ki nga xam ni mooy Senghor Sow moo yore woon exposé programme ba, maanaam ma wax na programme ba na mu ko programmé pour jëf ko ci Ross Béthio. Maanaam ma programme ba ñetti axe la daanu jël, maanaam ma ci jumaa ji xotti benn canal bi nga xam ni dana jël njoor na, jëlaat beneen programme bi nga xam ni ci bor école primaire bi xotti waat ko, maanaam mu dal di jëm ak fële sa mairie ba. Ñetteel ba nga xam ni nag mooy ba nga fan war a xotti moo jëm ci cité Sayet. Senghor di la xamal ni maanaam ma jëf na document bu nga xam ni toll na ci 94 pages. Léegi nag foofu nag ba nga xam ni monsieur le maire Ndiaga Fall, adjoint maire, sës rëkk Faly te rëkku ko, maanaam jël xolam jox ko Faly, jàppale ko, maanaam daal Ndiaga Fall ma nga leen di xamal naan maanaam Senghor Sow yëkkati nañu, ñoom maire bi teg nañu seen loxo lu mat maanaam 34 millions yu nga xam ni mooy première phase bi. Te loolu nu ko jox maanaam dafa nekk ak surveillance bu nga xam ni bu sérieux la, di leen xool bu fekkee ni def nañu résultat si ni ñuy liggéey, maanaam ba nu apprécier ko, bu boobaa daanu mën a dolli. Maanaam daal ñoom programme bi ñu joxe 94 millions la, wante 34 millions yi moo jot a dugg. Maanaam li ci des dafa am yeneen côté yu nga xam ni ci quartier périphérie yi, maanaam fa ñuy yóbbu pour dugal fa maanaam desitu xaalis bi. Ba léegi rek Ndiaga Fall ma nga nuy xamal ni maanaam li nga xam ni Faly Seck mi ngi ko tëgg waa fa nekk programme ba nga xam ni ci programme émergence bu Ross Béthio la bokkoon. Faly Seck moom moo ko digge woon ni dana ko jëf. Kon nag donc ku doon laajte Faly, maanaam ngoye ngi ni tiwo yi nga xam ni Faly Seck indi na ko ci Ross Béthio, tiwo yooyu ba ma juddoo ba léegi, maanaam tiwo yooyu man masuma ko gis, ndax tiwo yi dafa dëgër ba pare nekk pankalum tiwo yu nga xam ni buñ ko samp yaakaar naa ni ndox moom dana dañ ci Ross Béthio. Ba léegi rek ñu leen di xamal ni Faly Seck.
Maanaam lan leen waxoon, Faly du daw, du dellu gannaaw, lu mu engagé Faly Seck dana ko jëf. Maanaam Faly Seck, maanaam fan yii gis ngeen de programme bi mu doon wax, maanaam programme bi léegi ci programme père bi la, maanaam mu jëm ci wàllu làmpa yi. Làmpa yi fan yii techniciens yi ñëw nañu yore ay làmp, maanaam lu mat 500 làmp dugg na ci Ross Béthio. 500 làmp yooyu na ngay wekkat làmp yi di monter làmp yi bees yi. Làmp yooyu dafa mel na genre projecteur, maanaam pusu sax bu waddoon daa nga ko far. Léegi nag ba léegi rek ñu leen di xamal ni Faly Seck mi ngi changé xar kanamu Ross Béthio, te liggéey bi gars yi yëpp nenn Faly Seck ni mu ko commencé noonu moo baax, ndax njiit buñ ko commencé, buñ ko falee dafa war commencé di jëf jéego jéego. Faly Seck nag gars yi gis nañ ko, loolu lépp noo ngi tëgg ci programme père bi. Ba léegi rek ñu leen di xamal ni Faly Seck ci fan yi mu ñëwee Ross Béthio doxantu na ci étudiant ya nekk sa université Ndar. Ban ko dalalee néeg ban ko dalal dafa xat, maanaam Faly Seck laaj na leen lan mooy seen tawat, ñoom nenn 12,000 mooy seen tawat. Ba tax na le troisième maire de Ross Béthio Faly Seck nee na leen bu doon sagoom, maanaam ñoom nañu wuti benn logement bu nga xam ni maanaam daanu fa man di noyyi, logement ba nekk logement bu confortable, bu ko jëfee loolu lépp dana ko jël en charge. Ba léegi rek ñu leen di xamal ni le troisième maire Faly Seck ci mbay mi nga xam ni dañ ko war bay ci Grande Digue teeleel décanté na ko, maanaam di fan yi néew Ross Béthio daanu commencé bay bi nu koy tëjee nag. Faly Seck maanaam ku am ñaan la, te na ngeen di def nànk. Faly Seck nitu Yàlla, ndax doomu aadama ya Yàlla doon yónni ci 40 ans ci lañu commencé seen mission. Te buñ ko xoolee Faly Seck mairie bi mu jël mi ngi ko commencé maanaam mission ci 40 ans. Nu leen di wax nag xadratu juma bi nga xam ni moom day firndeel na ko, ndax Faly Seck moo am sensu tombeek li nga xam ni mooy xadratu juma bi, doomu aadama yi ñaanal nañ ko fa.